Fekkat fi jàmm. Kon nag salaam mbokk ak xarit yi ñuy seetaan ci Sénégal TV, lëkkaloo ci ak Seneweb. Dal leen jàmm ci seen revue de presse quotidienne. Ndax bu ngeen xam lan la yéen kay fësal tey jii? Kon nag bismillah, ñu àndandoo xuus ci biir jàppazon actualité yi. Pataas bu tàng saa yoo ko nee céex, balaa nga koy sex faw nga ëffee ko boor bu ne. Mu mel ni Karim Meïssa Wade ak i ñoñam pataas bu tàng lañu ci président Macky Sall jamono yi. Ci wàllu justice ak li nga xam moo di luubal bi ñu leen jiiñ, nee nañ jamono yi de médiation pénale ba doon bañ xëy na mooy li gën ci justice su Sénégal. Ki nga xam moo di Karim Meïssa Wade ak ñi mu àndal, nee nañ bu leen tëjee, état bi dina dis ci moom lool mu yor leen, dina dis ci ñoom ñu yóbbu leen procès ci amuñu ay preuve yu leer ci li nga xam ni luubal nañ ko, dina dis ci ñoom lool bu fekkente ni gis nañ ni seen 45 ans matagul ci bu ñu génnee dina yor alal joo xamante ni ci opposition, ci langue politique bi dina leen li mën a sonal. Yéen kay bii ñu naan L'Observateur mu daal di fësal mbir moomu. Lii musu fee am, dañ ni ñooñu gaññaa, waaye bu fekkente ni lii gëjoon na fi am, dafa mel ni ña demoon ñoo daal di dellu si. Yéen leen Le Populaire, li nga xam ni dañ ko doon jiin maître Abdoulaye Wade ci wàllu transhumance, ñoo xam dañuy dagge ci lang gan bokkoon fekk si ko ci biir PDS. Kii di président Macky Sall jamono yi dafa mel ni loolu lañ koy jiiñ. Nee nañ ki nga xam moo di Macky Sall dafa mel ni bëri na ñoo xam ni dagge nañ ci yeneen lang fekk si ko. Ku mel ni Aminata Tall daal di seey ci biir, ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye def na lu mel noonu. Te nee na maître El Hadj Diouf boo moytu dina leen fekk si ci fusion boobu. Kii di Ibou Sène nee na Macky Sall jamono yi transhumance ba mu doon bañ dafa mel ni moom lay def, waaye dafa mel ni da koy nëpp nëppal ba kenn du ko xam. Ñu desandi ak yéenekaay bii nu naan Le Populaire, mu daal di fësal ni jamono yi képp ku dugg ci waañ bi bëgg a togg de dafa mel ni am nga ay jafe-jafe. Gaz butane bi ñu doon xaar dafa mel ni nag agsiwul, nekk na nag mbir moo xam ni taw bu góor la ci jamono jii. Ñi nga xam ni moo di Ibrahima Sissoko moom nee na état bi nag 6 milliards yi mu ameel saar na leen ko jox ngir ñu gën a mën a yombal ni nga xam noonu ñuy dugalee gaz bi ci réew mi. Ba jamono yi nag na ngay rey di xaar, ñëpp a ngeenu seeni gaz wéetoo nañ ko nag. Waa jamono yi gaz nag moom gisatuñ ko ca mel ni toggee li nga xam moo di matt wala këriñ, loolu nit ñi tàmmatuñ ko. Waaroo gay mu mel ni loxo ganeeti jënd gémmiñ. Ubbi leen yéenekaay bi ci front de terre, Walf Grand Place wax ni Fiara ba jamono yi ni ngi fay jaay mbir yoo xam ni dégg na dayo. Ñii nga xamante ni jigéen ñi la leen gën a xëcc, maanaam ay jaaro yoo xamante ni képp ku ko takk, li wér te wóor mooy boo dee sëy góor doo ci jëlee maanaam biir, maanaam doo won lor. Nee nañ am nañ tamit ay mbir yoo xam ni jigéen ñi buñ ko dee jëfandikoo dañuy daal di xat. Nee nañ góor ñi tamit am na lu leen di jàppale ba nga xam ne seeni awra, subhanallah, dinañ ko gën a mën a yokk. Nee nañ li am na lu ñuy wooyee caabi kër gi, mu mel ni ay bin bin yoo xam ne jigéen ñi buñ ko takkee, kii nga xam moo di seen jëkkër wala góor ba nga xam moom lañ koy seqal day lépp luñ ko wax day dafa mel ni waaw rek la ciy daal di teg. Ki teg ci kaw table bi daal di koy fëgg nag ni ŋànk gi ko ŋànk nan ni ko tegge ci suuf, kooku mooy Miss Sénégal. L'Observateur daal di fësal Marie Thérèse Ndiaye ñu koy wooyee Tézou. Nee na dafa mel ni nag iñaan dafa nekk ci gañe bi nga xam moom la daal di gañe li nga xam moo di Miss Sénégal bi. Nee na li ko gën a metti mooy lan moo tax ñuy jël photo yi gën a ñaaw di leen wone ci internet bi. Nee na moom bokkoon na, gañe na, coow li nag bëri na ci première dauphine bi nga xam moo toppoon ci ginnaawam nag, waaye nag li wér te wóor mooy moom mooy Miss Sénégal. Bu mu neex loolu la, ku mu neexul nag nga dem neex la ji. Wuré wa dem na këng, waxi mag dem na nen tàlli. Suñu lamb lan la dikkee tey? Big Boss mi nga xam moom moo sos dóor dóoraat, Zos lañ koy woowee. Jamono yi nag nee na jot na mu jàkkaarloo waat ak ki nga xam moo di Lac de Guiers. Ñuy fàttali ni Lac de Guiers daanoon na ko ci 2007. Nee na nag bukki boo ko dàqee ci sa gétt bu guddee bul nelaw, timis bi jot day dellu si. Zos daal dinay fëgg buntu ki nga xam moo di Lac de Guiers. Lac de Guiers mi nga xam ne jamono yi tëggal ko combat jafe na lool. Amateur yi nag yàkkamte nañu jàkkaarloo boobu. Ñu desandi ak suñu lamb, mu daal di dikk ci combat bi nga xam ni dañ doon xaar mu neex lool ci digg Ama Neex ak ki nga xam moo di Ama Baldé. Ñoom nag teg nañ leen ay dal lu tolloog 900 000, maanaam 1 million boo xam ni 20,000 dong lañ ci daal di teggi. Loolu la ñu nangu ci li nga xam moo di cachet wu Ama Neex mi nga xam ne dafa génn lang gi ñaari yoon. Ca loolu CNG da koy bañ. Kii di Ama Baldé dañu woon butéelu 10 litres bu ko kenn dugal ci làmb ji, moom nag indiwaat na ko def luy niroog maa tey ba tax tegaat nañ ko ay jaat lu tolloog 890 000 teggi nañ ko ci xaalisam. Ci am na 14 minutes yoo xam ne daf ko daal di tardé ci làmb ji.
Walf Grand Place daal di dikk ak ustaas yi nga xam ni ginnaaw ga lakk ga amee fi nga xam mu di Médina, mu mel ni dañ tere mooy yolwaan gi fee ca ñàkkurab day am na ustaas yu bëri ñoom tàqalikoo nañ ak seen ay taalibe, ba am na ci taalibe boo xam ni dañ ko daal di yóbbu gendarmerie, ñu daal di koy solal, jox ko mu lekk, jox ko mu naan. Ca jamono yi dañuy naan ceex ci loxo yi, delloo ko ay mbokkam. Ci wàll woowu ba tey, L'Observateur daal di fesal ki nga xam moo di Aliou Anne. Bu ñu ko déggee nag, mooy daara ja nekkoon Médina ca lakk ga amoon fa, moom mooy seen ustaas. Moom nag nee na li wér te woon mooy am na lu ko naqari lool, jooy na jooy yoo xam ne rangoo ñoom tuuruwul, waaye jooyu xol la woon. Nee na mbir moom ba mu amee ba léegi, kii di soxnaam lekkatul, naanatul, dafa mel dafa tàqalikoo ak sagoom. Nee na mbir moom ba mu xewee léegi nag jëlee na ci réccu goo xam ni ca dëgg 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 lii moom xamatul fan la koy nettalee. Kon nag mbokk ak xarit ci doon seetaan, dafa mel ni suñu revue de presse quotidienne dafay waaj a dugg ci cappaandaw ga, waaye nag balaa ma koy ndar kepp.
Ndekete yoo. Ndekete yoo.
Ndekete yoo dañu ni élection Miss Sénégal bu ne Sénégal dafa war a wër Sénégal. Sénégal 14 régions la nag, waaye dafa mel ni élection ban koy def am na ci ay régions yu bëri représenté wuñu leen, maanaam 9 régions kese ñoo daal di représenté Miss Sénégal. Est-ce que 9 régions rek mën nañ ci sukkandiku pour tànn ki nga xam ni mooy Miss Sénégal, jigéen ji fi gën a rafet? Waaye ndekete yoo dafa amaat beneen problème bu nekk ci biir. Ki gagné ñu koy wooyee Marie Thérèse Ndiaye, nee nañ Mbuur la dëkk. Ca Mbuur buñ ko xoolee département la bu bokk ci Thiès. Thiès ka leen représenté woon Aïda Sow la tudd. Kon nag Aïda Sow mi représenté Thiès, bu fekkee ni jëluñu ko, naka lañ mën a jëlee koo xam ni Mbuur la dëkk ci biir département boobu, représenté waat foofu li nga xam moo di Thiès? Kii nga xam moo di Marie Thérèse Ndiaye moo gagné ca région de Thiès bi nga xam ne Aïda Sow moo ko représenté, kooku gañewul. Kon nag mbir moom naka lañ koy attee? Dañuy dem ci Moïse Ambroise Gomis tamit laaj leen ko, mu gën leen ko leeral. Kooku ci populaire ngeen koy lire pour mën a xam mbir moom naka la demee. Kon nag mbokk ak xarit yi doon seetaan, fi la ñuy tàggatoo ak yéen, di leen jox dig daje suba incha Allah ak sama naataango Ndeye Fatou Warxa Samb. Revue de presse bi nag dafay jeex, ñu leen di jaajëfal. May jaajëfal Ndeye Fatou mi nga xam dafa àndoon ak man ci li nga xam moo di xarale bi, di jaajëfal suñu xarit Ndiok Malick Dieng ca London, suñu xarit. Kon nag foofu nag la ñuy tàggoog yéen, di leen wax wasalaam ba suba am jàmm.
Maa ngi leen di présenter seen service ñoo ko bokk. Seen boutique ñoo ko bokk mu ngi leen di may ngeen commandé seen ravitaillement fii ci Ndakaaru Njaay te doo jóge fi nga toog. Sooy def sa commande, dinañ la wàññil 5% ci njëg bi nga koy jëndee. Da ngay dugal sa code Sénégal te bul fàtte ni dañ la koy indil ba sa kër. Ak seen service ñoo ko bokk, bu leen ko kenn nettali.
Wóor, efficace te gaaw, doo ci sonn. Ñoo ko bokk.